Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barkaatu. Mbokku sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di la ñaanal Yàlla, di sàkku ci yow ñaan, di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan yal na Yàlla yokk seen fan, te ñoom it bu ñuy fàtte di ñu ñaanal, di ñaanal ki Yàlla teg ci boppu réew mi. Sénégalais yépp booloo ni ko gàññee de la constitution. Man ma ni ko Your Highness, lii la Yàlla dogal ci président Macky Sall. Yal na yen wi oyof, Sall ngaari, Yàlla bàyyee la xel mi, musal la ci bii ak bii ak man. Waaw kay Ayda ñëw di la wax Sall ngaari, doxalal, foo jaar yoon la, fooy bëgg a jaar yoon la. Sénégalais yi Yàlla may xel ñi ngi ànd ak yow, faruñoo ak yow de, dañu ànd ak yow ndax réew mee tax ngay citoyen comme ñépp. Yàlla moo ko def. Sénégal yaa toog ci bopp bi, boobu maqaama la la Yàlla jox. Ku mu naqariwul demal nga boyal gaas ba mu boy, ku mu naqari demal boyal gaas ba mu boy nga toog ca. Ñu ngi lay ñaanal jàmm. Ñëw nag di wax ci li xew Amérique. 20 at fa tabarakallaa sama xaale xiina ak ñeent maa ngi ko dëkk Amérique. Ba ma fa dëkkee ba léegi lii laay gis. Ba ma fa dëkkee ba léegi black américain yi dañu fa néew doole, néew doole bu metti. Ndax ñan? Police. Lii nu def nii rafetul ci bët, te ku juróon George Floyd di nga fiil pain bi mu nekkee woon. Kuy human being xam nga ni loolu ñu ko def dafa metti. Nii rek la police yi dëkkee nag Amérique. Marché bii ngay gis nag Afrique la waroon na njëkkee, fii mooy reen bi. Ñooñu ñun ñooy seen reen. Fii nii fii la garab bi saxee. Tey Sénégal waroon na bokk ci ñuy mars, mais ana rappeurs yi? Ñoom ñu ne dañuy bañ, mais génn leen. Amérique tubaab ya di police yi ñi ngi daaneel góor ñi. Waaye yu mel nii nag ci la xeexkat di jóg. Lu mel nii ci la der bu ñuul di wone boppam dëgg. Mooy nii américain yi di def, lii mooy xeex, lii lañuy jóg di mars, lii moo make sense. Non, polisu Amérique dañuy arrêté. Lii musul am ci story 45 président. Police a ngi doog a sukk di jéggalu nit ku ñuul, mi ngi doog a am, parce que xam nañ ni dañu wrong, xam nañ ni dañu juum, mais yaakaar naa ni dootul amati. Bii mooy laas bi. Xëy na nag George Floyd mooy sacrifié wu black yi pour ñu am peace. Te nag Sénégal bu génn dee am ñoo war a njëkk a génn Afrique, parce que seeni doom rek ñoo nekk Amérique. Te ku ko andi pour ñu fay nekk Docteur Martin Luther King Jr. Black. Moo tax tey ma jaagu mbaar Amérique ba am fa ñaari doom yu nekk citizen, juddoo fa. Bu ñu amee problème ñun ñëpp a war a jóg. Fan yi yëpp dama am naqar. Lii lañu war a jóg. Ana rappeuru sénégalais yu golo yi, ana ñu? Ana ñoom ñi Guy Marius Sagna, golo yi mën a yéeg? Lu tax demuñu ci buntu ambassade ba woo sénégalais yi? Ana ñoom Fou Malade, Bouba Ndour, where are you? Ana citizen yi nekk Sénégal? Nañu génn dem taxaw ci buntu ambassade bi ak bépp sénégalais, ñu ne lii daf ñu naqari, daf ñu metti. Maa ngi jéggalu bu baax, te defe naa ni sénégalais yi understand nañ fi may waxee. Dinaa def vidéo pour sama mbokk américain yi nga xamante ne ni am na ak ñoom ay relation yu baax.
Muy noir yi ak tubaab yi, du ñëpp a raciste. Polisu Amérique ñoo gën a raciste ci monde bi. Waaw, seen bagage yu bari yooyu ngeen di gis, noonu la ñu bonee. Boo dee black doon góor Yàlla rek, yaa ngi ci suuf. Loolu la ñuy wax man down. I'm so upset and hurt. American people, I'm so upset and hurt. I wish I can do something about it. Ah, ma ñëw nag ci Assane. Sénégalais gépp xam nañ ni du may waxu Assane, ndax man dama am fayda, Njaay laa sant. Mais tey dinaa wax ak Assane. Sénégalais yi, nañu arrêté lii, nañu arrêté lii, dafa ñaaw. Assane li mu nekkee ci dëkk bi, nekkee ko woon Amérique ba ñu indi ko, duul sénégalais yi, fen leen. Assane fenkat la, Assane du gor. Assane respecté wu ma ko, ndax ba mu ñëwee nekk ci kaso bi, ndeyam dama ko gis, gis seen kër, respecté wu ma Assane. Assane njëkk naa duul sénégalais yi ni dafa jëndal Serigne Touba kër ca New Orleans, ñetti kër, wane ay këyit, ndekete këyitu luuma la. Benn fen na sénégalais yi. Am ñu naan dafa yor di ay yëf, mu tegaat ay këyitu luuma ni dafa yor dossier Macky Sall ak gouvernement bi. Maître Alaaji Diouf ni li ko Assane dee furaas ay këyitu luuma la. Kon kooku kàcc kat la. Assane dafa dof. Assane du nit cinq. Anyway, I'm gonna say Senegalese people ne leen view yi ngeen di wut, xam nga lan moo koy andi? Benn nit bu ma seetaan jëriñoo sama wax moo ma gënal 100 sénégalais yu may déglu te dégguñu li may wax. Assane, booy seet doomaraam, ngeen baal ma, tey damay saaga, doomaraam la. Assane ndeyam liggéeyul, moo tax ndeyam mel ni tàmbajang bu ñu dugal ci suufu furno di pare mbaxalu saalum. Assane, camion xorom yooyu nga jël yëpp jubal ko ci sa ndey jooju. Assane, yaa ñàkk jom. Jàpp leen Assane, yéen gouvernement bi, ngeen yóbbu Assane fu ñuy téye dof yi, ñu téye ko fa wala ngeen téye ko nu musiin. Xam nga lu tax? Kiy toogaat ëllëg président ci réew mi dina daj lu mburu dajul ci taal, ndax dañ ne what goes around comes around. Te yii yëpp manigance Sonko la. Sonko, ma ni sa sorti neexuma, tajoo yax bi, tegoo ko ci taabal bi, neel ñi nekk ci social media ba yónniw ma leen ngeen di saaga Sonko. You bloody hell. Sonko kaña nga, waroo di génn. Sonko, nee naa la tekki woo dara ci réew mi, nawuma la. Ñi nga formé Pastef ñooy saaga réew mi, nga génn naan va bugguma violence. Hey hey, Sonko, ñu ni dañu ne say équipe ñooy saaga kilifa diine yeeg yu aada yeeg président ñi Yàlla baaxal ci réew mi. Yow Sonko mu ñàkk jommi, you bloody hell. Ahmed Aïdara, Assane moo ni Ahmed Aïdara, Amadou Ndione alias Ahmed Aïdara doomu dangin, dangay dee. Assane ko wax toog mu ne Ahmed Aïdara yàgg na ma invité, dew ma. Ahmed Aïdara yii ngay woote ci réew mi, Amadou Ndione du dem. Say moroomu animatrice ak animateur ñooñu nga njëkk iñaane, bëggoo kenn tekki ci réew mi. Sa xol bu bon yow Amadou Ndione alias Ahmed Aïdara doomu dàngin. Waaw, tekki woo dara, ku soxor nga, ku iñaan nga. Ma waxaat ko sénégalais ñu dégg ko. Sonko, Ahmed Aïdara, Mansour Netatu Raw Diop bu Sen TV, Bougane Gueye Dany, Pape Ale Coxolaan, Sonko kaña, am ay xaj yu nekk ci social media bi. Ñooñu buñ leen moytuwul ci réew mi, bàyyi leen xel, dinañu taar réew mi bëccëgu ndara kam. Ana Adja Tunkara mi ci ween yu daanu yu góor jigéen bu mag bi, boroomu jabaru caga bi Awa Ndaw, nga ni nokkos lay jaay, moo njëkk a fay 200 euros pour ñu taal kër Aline Sall.
Mu fayaat 200 euros pour ñu posone Xurum Xaxa ca Xurum Xata ca biir kaso ba, ñu toggal ko pour yóbbul ko fa Pastef. Ñooñu la Sonko dajale. Gouvernement bi, procureur Aly Ngouille Ndiaye, président Macky Sall ak képp ku may déglu, jóg leen ci lii. Keroog ba ñu fayee 200 euros, dama jël vid audio yi, ma jox ko Makan ca ambassade ba, sama càmmeñ, jox ko Gassama, jox ko Alaaji Ndaw consul, ne leen dégg leen ñii ak pour ñu taal gas station yi pour Sénégal de ñuy dajale 1 million de dollars bi Sonko doon wax, ndekete pour jër ay mercenaires ñu taal dëkk bi. Jox naa ko gouvernement bi laa wax. Ñi ci diaspora bi Macky Sall teg, lan ngeen di jëriñ? Lii ngeen di bàyyi muy meññ ci réew mi. Ku ci nekk Macky Sall jox la na la poste. Tunkara taxaw digg New York ne ma: Coura Macky, yaa gën a ndaw ci lu Macky Sall am. May saaga, kenn du wax, yow yaay wax, yow Coura Macky. Makan xeex na ak moom, consul xeex na ak moom, doyul. It's not enough. Amérique dafa am loi, dafa génnee xaalis mu ne taal leen Sénégal, taal leen gas station yi, mooy fi ñuy jëndee essence, taal leen ko, génnee xaalis wane ko. Mais consul yaa ngi koy gis, Makan gis nga ko, ambassadeur bi gis na ko, ñiy liggéeyee ci consul beeg ambassadeur yi gis nañ ko. Mais lan ngeen lu xew? Assane di saaga ba ngeen indi ko, mu continuer, ngeen tëj ko, mu génn di saaga waat président, ñëpp di ko gis. Oh my God, my people they in the cloud. Sama mbokk yaa ngi ci asamaan, ci niir gi di naaw. Lenn yi bañ président bi la wala bëgg réew mi tàkk la. Assane li mu nekkee ak ñi ci social media bi na dakk. Président Macky Sall, ngir Yàlla, am na ñoo xam ni liñ lay saaga mettiwu leen, mais génn wàll gi yëpp am nañu naqar. Sa waajur wi Assane ak ñi Sonko formé di saaga, mën ngeen ci dara. North Korea amul Facebook, amul YouTube. Japon same thing. What about Sénégal bu pauvre bi ñun? Lu tax mënuñu ko arrêté? Boo leen woowee Facebook wala YouTube ñu arrêté képp kuy saaga, mais claim leen doomu aadama yi ñu arrêté. Na da na jib waay ngir Yàlla ak yonente bi. Président Macky Sall, ñun sonn nañu torop. Jël nañ sunu life yépp ñu bazarde ko, ñu ñuy menace, di ñu saaga sunu yaay yi comme niñ la koy defee. Métit boobu mi ngeeg ñun, dañuy jooy. Dafa metti lii, arrêté leen lii. Dafa metti, ah, dafa metti. Sama xol naqari na trop. Salut.